Bu dee lu jëm ci mbirum Cheikh Sëñ Modou Kara, dañ ci wax ay témoins yu tuuti. Sëriñ, yaakaar naa sëriñ Mafal junj na ko léegi, muy wax ju am solo. Gis nga, suñu borom subhaanahu wa taala du boole lu bokkul, maanaam lu mu boole lu nekk rek lu bokk la. Boo gisee tey ñu gëm ne jamono jii ñu toll sëñ Modou Kara dafa war a feeñaat, wala dafa war a génn, wala nit ñi dañ ko war a xam, dañuy bàyyi xel ci ne tey jii kii Yàlla dogal mu nekk fi maam Thierno Birahim, dafa am ay wax yu ko jiitu. Li ko jiitu mooy ki nga xamante ne moom moo samp sëñ Modou Kara mi, defal ko lu ne, wax ko ne ko ku la doon diirit du la mën a jam, kookee moo samp sëñ Bassirou Anta Niang mii, te moom moo ko waxal boppam, man sotalu ma ko, muy sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla moo ko waxoon ne ko demal jàngi, boo jàngee ba pare nga ñëw, li nga soxla woo lépp borom dara dana la ko defal, li nga soxla woo lépp borom dara dana la ko defal. Nekk ci ginnaawam, financé ci alalam, ba sëriñ Bassirou samp kër, samp njabootam, def yéppam, mu ñëw. Kon tey su fekkente ne ku mel ni sëñ Modou Kara dafa ñëw nekk ci ginnaawam, damay wax ne nit ñi xamul ñooy wax, waaye lu war a am la te lu war a nekk la. Kon foofu fi ma ciy tëjee benn kàddu bu gàtt rek la, ndax waxtu yi dafa xat te bëgg nañu bëgg a ñibbi. Alquranul karim ci boppam moo wax ne, alquranul karim, boo demee ci alquranul karim, yi muy tere yépp lu leer la, daf koy wax bu wér. Boo demee ci yi muy daganal, yi muy araamal, ahalallahul bay'a wa harama riba, nangam yu mel noonu, yi si bari daf koo bind mu leer naññ, mu xam ne Yàlla dafa daganal lii waaye dafa araamal lii, Yàlla daf koo daganal waaye daf koo araamal. Yooyu kenn du ko nattable. Am ci yeneen jëf yu bon yu bon a bon yoo xamante ne waxuma la Yàlla di ko daganal wala muy wax nit ñi dafa araamal, dafa wax sax ne bu leen ko laal la wax, bu leen ko laal. Boo demee ci lu mel ni njaaloo, boo mel ni ci def jëf yu bon, boo mel ni xeex si mbokkum jullit, lekk alali jirim, yooyu yëpp suñu borom daf ne bu ko laal, bu ko laal la wax. Bu ko laal jooju mu wax nag, nun niti àdduna yëpp dañ ko cee doon, nun niti àdduna yëpp dañoo doon Yàlla ci loolu. Tey mën na ma cee joxe benn exemple bu ndaw rek ci niti politiciens yi. Politiciens yi boo demee fi toll, bu ñu bindee seen i këyit, defar seen i yëf ba mu jekk, am na loo xamante ne dañuy bind ne bu ko kenn laal, bu ci loxo kenn laal, bu ko kenn wax, bu ko kenn tudd. Boo demee tey, mën nañ cee joxe benn exemple bu ndaw. Boo demee ci tey ki fi jiite réew mi, li nit ñëpp di lam-laamee di wax ay troisième mandat wala ay nangam, dafa xamal ay njabootam yépp ne leen bu ko kenn laal, bu ko kenn tudd, bu ko kenn wax. Ba ku bokk ci moom ñemeetoo ko wax. Même booy defi débat ci débat télévision bi, doo tudd troisième mandat, da ngay bàyyi noonu mu jàll. Léegi nun itam, nun njabootu sëñ Touba gi, dafa am loo xamante ne bu kenn laal la tudd. Sëñ Modou Kara bu kenn laal la tudd, nañ ko fi baax. Su fekkente ne bëgg nañ jàmm, su fekkente ne bëgg nañ jàmm ci réew mi, nañ ko fi bàyyi. Parce que patrimoine yu Serigne Touba la, alalu borom Daaru Muxti la, te borom Daaru Muxti moo protégé woon réew mi ba dara yàquwu ci. Kon ay njabootam nañ ko fi ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.